Conseil départemental de la jeunesse wax na ko fi keroog. Donc structure communale yi nga xam ne mooy conseil communal de la jeunesse, donc pour ñu def activité, subvention rek lañ mën a jot. Donc kon ñun tey au niveau de Diagane, suñ demee ba monsieur le maire chaque année mu yëkkati subvention jot jox ñu ko, kon loolu mooy tax ba à chaque fois ñuy def activité. Donc récemment defoon nañ fi une formation ci développement personnel, parce que boobu aussi dafa doon formation boo xam ne yaakaar naa ne képp kuy def entrepreneuriat, donc formation boobu yitteel na la. Moo taxoon ñu njëkkee ci formation boobu. Donc bi bu passé également, ñu lancé waat appel à candidature bi. Donc ñi mu intéressé déposé. Démb wax naa leen fi ne jot nañ une centaine de demandes, ce qui fait donc que demande bi moo ëpp offre bi, parce que ñun 50 personnes lañ ciblé woon. Donc du coup biñ jotee demande yi, donc ça a été très difficile pour ñun pour que ñu def sélection bi. Mais en tout cas def nañ ci suñ yite, def suñ kem lay kattan nekk ñu coopté fa élément. Donc bu loolu weesoo, ñuy remercier également le formateur bi nga xam ne mooy monsieur Ngom, nga xam ne dafa bàyyi yiteem yëpp ñëw passé ak ñun 3 jours de formation, 3 jours intense, 3 jours yoo xam ne vraiment joxe na fi xam-xam boo xam ne kenn ku nekk boo ko naroon defal sa bopp tey, lum tuuti tuuti di nga ci fay 100 000 francs, lum tuuti tuuti nag laa wax. Donc du coup suñ amee en tout cas un maire boo xam ne à chaque fois mu ngi ci côté jeunesse am, mu ngi ci côté population, mu ngi ci côté couche yi yëpp, pour que vraiment képp koo xam ne ci commune bi nga nekk rek, li nga am ci commune bi, li nga moom ci commune bi, nga mën ci jot. Donc lool ñu ngi ko ci remercier bu baax, di ko ci féliciter, di ko wax ne vraiment kontaan nañ trop trop ci accompagnement bi nga xam ne yaa ngi koy def envers la jeunesse de la commune. Donc di remercier waale également waa ANPEJ, monsieur Ndaw mi nga xam ne moom aussi dafa bàyyi ay yiteem ñëw passé ak ñun 3 jours yi yëpp. Donc 3 jours yi yëpp mu def ko fi ak ñun, accompagner ñu. Ma gis mu fi enrôler ay nit ci plateforme ANPEJ bi, mu doon loo xam ne vraiment lu am solo la, parce que tey yéen ñiñ formé, moom mën na leen andil opportunité. Côté boobu li ma bëgg a wax rek mooy source de motivation la war a doon pour yéen, yéen ñi nga xam ne yéen lañ formé, parce que li ngeen am nii, am na ñu bëri ñu ne ci commune bi ñu ko soxla woon te mënuñ ci jot. Kon yéen su ngeen ko jotee, vraiment il va falloir que ngeen jox ko valeur, ñu xam ne vraiment yéen ay ambassadeur ngeen tey, ay ambassadeur ngeen, parce que yéen lañ ci njëkk a formé. Bu amul réussite nag, maire day tayal, parce que déjà yëkkati million teg ko ci loxo ndaw ñi, ñu defal leen formation, te formation boobu amul suivi, vraiment day tayal loo. Donc ma bëggoon côté boobu ñu ñaax leen bu baax a baax pour que vraiment yeneen jeunes yi nga xam ne déposé woon nañ te amuñ opportunité bokk ci formation bi, buñ ko lancé waatee ñu mën ci bokk. Mais suñ leen formé, ngeen dem, kenn ku nekk toog sa ruq, bañ a pratiquer, bañ a def benn effort pour que vraiment liñ la formé nga dundal ko, mu andil la koom. Parce que tey même yéen ñi nekk ci salle bi nii, peut-être dans l'avenir am na benn entrepreneur bu mag bu nekk ci yéen te xamu leen ko, parce que tey moom mi nga xam ne moom mooy le formateur, je pense que ci genre yi la jaar, parce que démb wax na ko, dafa jàng dem université ba am master am, mais yemul kese ci jàng université bi, mi ngi doon def une formation annexe ci suuf. Donc ce qui fait donc moom moo ko permettre tey mu ñëw spécialisé waat ci wàllum pâtisserie ak transformation produits locaux. Donc juste pour ñaax la boo xam ne vraiment surtout côté étudiants yi nga xam ne ñi ngi Dakar, parce que tey li ñu leen formé nii, yéen ñi nga xam ne yéen ay étudiants yi, tey bu leen neexee su ngeen demee à l'université, yéen soxlaatu leen toog sax di xaar ay bourse, parce que mën ngeen ci def ay petit petit business boo xam ne vraiment dinañ leen permettre ngeen di gagner seen vie sans pour autant que ngeen di sonal seen parents yi wala ngeen di sonal keneen koo xam ne vraiment ku leen jege la wala keneen. Donc en tout cas, monsieur le maire, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop trop trop. Donc ñuy feddali suñu coloré, di ko wax également tout le bureau municipal, que ça soit les conseils, parce que su ngeen gisee lii yëpp am aussi, conseillers yi aussi ci lañ bokk. Waaw, donc vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax. Monsieur Ngom, kontaan nañ trop.
Kontaan nañ trop. Participants yi, yéen aussi, vraiment wane ngeen fula wala ngeen fayda ci formation bi, parce que man sax dama doon tardé. Bi ko formation bi commencé ba léegi, chaque jour damay ñëw en retard, su ma ñëwee fekk leen fi. Donc ce qui veut dire donc formation bi yitteel na leen, soxla ngeen ko, te incha Allah yaakaar naa ne lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy séntu dinañ ko am. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Donc di jégalu nag ci peut-être mën na am conditions yi ñu leen mettre, peut-être mën na am ñoo xam ni c'est pas favorable pour ñoom, mais kenn comprendre ne donc mbooloo la, kenn ku nekk rek xam ni vraiment lépp loo xam ni njuumte la, soit mu jóge ci man wala mu jóge ci keneen. Donc ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal également bon retour. Attestation wala diplôme yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox également, mu doon diplôme yoo xam ne vraiment dina la leen servir dans l'avenir, pour que kenn ku ci nekk yéene boo ci am rek te mu doon yéene bu baax, Yàlla mottali ko ci jàmm. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di jégalu ci guddal bi nag. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. May nuyu autorité communale yi, di jël nuyoo bi di ko def ci loxo monsieur le maire, ñu dem ci cabinet bi. Donc xëy na fi may waxtaane rek, comme ni ma ko waxoon dem, dama koy accentuer ci formation bi, parce que def nañ fi 3 jours de formation yoo xam ne xëy na mun naa wax loo xam ne waruma ko wax. Donc su amee rek may jéglu. Jàpp ne li ñu ci jublu woon mooy defal leen une formation qualifiante ba leen di permettre tey su ngeen fu jógee ngeen mën a lancer wu ci entrepreneuriat, parce que dañ ko tuddee les métiers de l'avenir. Donc képp ku am compétence ci li ñu def durant les 3 jours, yoon la nga lancer sa propre structure, parce que gis ngeen li ñu fi jàng lépp fi lañ ko jëlee. Loolu moo ci ëpp solo, parce que le choix des modules dañ ko def par rapport ak fi ngeen dundee. Amul dara lu ñu jéegaane Dakar wala feneen, lépp fii la juddee. Donc tey jii, après seen formation, waratu leen toog sax di am événement di dem commander ay boissons gazeuses. Wax naa ko démb, waratu leen am événement li ci mel ni takk di dem ay commander ay beignets, to ngeen moo defal ay cake. Te lépp ñu defe ko suñuy produit, à savoir le maïs et le mil. Gis ngeen cake à base de maïs la ñu def. Am ngeen maïs, am ngeen dugub. Donc lan moo leen bloqué? Engagement, détermination. Certes neex na nga am sa diplôme, mais est-ce que diplôme boobu, pour man le diplôme amul sens. Li ëpp solo mooy li nga ciy def après. Vous voyez? Donc bëgg naa à partir d'aujourd'hui ngeen continuer di lancer wu ci entrepreneuriat. Man personnellement, fu ma dem damay initier samay programme yoo xam ne sama maa ko initier depuis 2018 dans le cadre d'accompagner les femmes, muy le programme la Game. Donc di leen wax ngeen ñaanal bien monsieur le maire, parce que c'est pas du tout facile nga déplacer un formateur pour mu fa former la commune. Kooku xam na jeunesse ban poids la am, parce que souvent on dit l'avenir du pays dépend de sa jeunesse. Mais ban type de jeunesse? Jeunesse bi nga xam ne am nañ engagement, xam nañ fu ñu bëgg a jëm. Te loolu gis naa ko ci yéen, parce que nag 3 jours yi métti woon na, y avait beaucoup de questions. Loolu mooy wane ne kon xëy na li ma leen di jox intéressé na leen. Donc du ma guddal, xanaa ma def présentation des produits. Donc durant les 3 jours, je pense def nañ cocktail buy bisaab, moom moo nekk nii. Donc def nañ aussi cocktail moringa buy. Vous voyez, def nañ aussi cocktail pastèque ak bisaab, maanaam xaal ak bisaab. Def nañ aussi jus de tomate, moom moo nekk nii. Li ci ëpp solo mooy la chaîne de valeur, parce que quand on dit en transformation, du ñu sànni dara. Su ngeen xoolee bi ñu paree suñu jus de bisaab, am nañ ci confiture de bisaab, mu nekk loo xam ne mën naa remplacer chocolat wala beurre. Vous voyez? Donc bi ñu paree ci buy bi aussi, maanaam xoox yi dañ ko woon sànni, mais am nañ ci café, et mu nekk café bu naturel ba nga xam ne aussi dafa oyof. Vous voyez? Donc aussi def nañ cake à base de mil, def aussi cake à base de maïs, def pancake. Mu nekk ay produits yoo xam ne mën ngeen koo defar fii, aajuwul Aw ma four, mënuma koo defal, parce que mënoon naa indaale sama four, mais dama préféré def ko d'une manière traditionnelle, maanaam cin. Ku ne am na cin. Donc lii yëpp cin lañ ko def, amul benn bu four bu ko defar. Donc amatu leen excuse naan amuma lii, duma liggéey. On peut faire avec les moyens du bord. Donc ci tënk rek, loolu laa amoon lii li ma leen wax, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, parce que gis nañ ci yéen engagement ak détermination. Donc ngelawaay na ngeen continuer di liggéey. Man su fekkee am na benn proposition bu may joxe, parce que suñ su fekkee nous sommes au nombre de 50 personnes, mën nañ def benn GIE boo xam ne dañ koy xaaj deux parties, 25 25. Groupe bi dafay liggéey tout ce qui est type de jus, groupe bi defal pâtisserie, parce que ñëpp suñuy defar jus, kon kan mooy jënd? Donc man proposition boobu laay def: groupe bi defar jus, groupe bi defal pâtisserie. Man personnellement, su ngeen amee cinq recettes li ma leen jàngal tey, d'ici la fin du mois dinaa ko yokk ba 10. Tout ce qui est type de gâteau, lépp naa leen ko defal. D'ailleurs déjà expliqué naka la ñuy defaree ketchup ak tomate concentré, je pense maîtriser ngeen ko, que defuñu cours bi. Donc loolu dafay continuer, mais ci kaw ngeen wane engagement. Man moom je suis comme ça, je suis direct. Su ma gisee bëgg ngeen, man aw ma lu may ragal, mais su ma gisee aussi parewu leen, man damay téye samay loxo, parce que nag ki ngay jox day fekk mu pare pour recevoir ko. Donc monsieur le maire, ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di remercier aussi Mbagnick ci accueil bi. Très franchement, depuis loolu mu ngi ñuy gâté. Donc ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla fay yiw quoi. Merci beaucoup.
Laajal xujja sa bosa nga ci xujja, jox naa ko xujja, dangaa teel a génn. Kontaan na, macha Allah, kontaan na bu baax, ndax ndekki na ci. Danga daan xëy dem boutique ba jëndi mburu, di wër ku la di wër soos wala leneen. Te defuma lool, damaa xëy dressé sama taabal bu ndaw bu rafet, ñu ndekki ba kontaan. Ah, noonu la, kontaan naa trop. Maa ngi jégalu bu baax.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di njëkkee ci autorité yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak monsieur le maire mi nga xamante ne peut-être xamante wuñ. Man maa ngi tudd Ami Ndour, maa ngi dëkk fii Diagane Barka. Man nag bu ma gisee affaire bi ñu lancé ko, man dafa nekk initiation boo xamante ne man daf maa neex, ndax man damay liggéey ci affaire yi pâtisserie, même bu nekkul dama koy liggéey di jaay sax, man des fois dama koy toggantu ak yooyu noonu. Bi ma ko gisee, maa xadimee laa contacté. Après mu ne ma dañuy def dépôt bi, après dañuy sélectionné. Ma lii ko mettre ko en contact boo mu woo ma, mu ne ma sélectionné nañ la. Ma ñëw def formation bi, mais gis naa ci njëriñ bu bëri, parce que boo defee formation ba pare, di nga am idée de business boo xamante ne yow mun nga kaa liyal sa bopp, ndax liñ fi def yëpp, ku ko jël débuté ko, yow am nga sa entreprendre, mun nga entreprendre, maanaam mun nga cee def loo xamante ne dina la servir quelque chose. Ndax déjà def nañ fi jus yi, def nañ fi façon jus yi yëpp nga xamante ne def nañ ku ci nekk ku assister formation bi, yow jus yi mun nga cee def loo xamante ne mun na laa lii nii. Te tamit def nañ ci loo xamante ne mun nga kaa def ba nga conserver ko. Madame loolu la fàttee souligner, ndax des fois ñun dañuy defar jus juste que pour naan ko benn jour mu jeex, mais monsieur le formateur jàngal nañu niñ koy conserver ba mu am peut-être 2, 3 ba 6 mois. Loolu tamit jàng nañ si ko loo xamante ne xamuñ ko woon, te dinañu mun a dimbale si suñu business aussi. Loolu laa amoon.
Ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex, di am contentement bu baax a baax si depuis 3 jours yi ñu fi nekk nii yëpp, nga xam ne kenn ku nekk am na it bàyyi nga ko ngir lii nga xamante ni suñu bëgg-bëgg la ñun ñëpp. Man nag maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye, waaye ñi gën koo xam si Baye Fall, dëkk Lumeen. Toujours damay wax ne man bu ma bokkee ci benn affaire, rawatina mu nekk sama commune, nga xamante ni lépp li dafa lekk dama ko ci bëgg bokk. Kon suñ ko wootee, tànnuñu kenn, yow yaay tànn sa bopp, mu neex la nga bokk, mu naqari la nga bëgg nga bañ a bokk. Mais buñ ne doomu commune bi rek, mënatu see génne sa bopp, ndem si nga bokk. Di kontaan baax tamit si li nga xamante ni moom lañ fi def depuis 3 jours yi, mu nekk cake bi nga xamante ni ak yenn chi nga xamante ni tey jii ñi si bari sama classe bi xaal moom li ci xam mooy xaar ko tekk ci cekk ci palaat bi nit ñi lekk. En même temps nekk mën nañ si am si boo xamante ni dafa am benn vitamine bu muy def si ñun te xamuñu ko woon. Ñu si bari tamit bisaab bi liñ si xam mooy que xooj mbaa nga tàngal ndox def ci, boo paree jël tame bi segg dem tuuri. Xooxu buy tamit liñ si xam ku ko Boo xoojee jamb génnee dem tuuri, da nga en même temps tamit mën nañ ci am café. Loolu yëpp nga xamante ni jàngal nañu ko suñu biir ba nga xam ne bu ëllëgee kenn ku nekk boo gisee sa morom tey jii di tuur bisaab bi, mën nañ ko ñaan ne ko jox ma ko, donte moom xamul lu tax nga ñaan ko, mais soo ko defaree pare nag da nga war dem jox ko ne ko lii moo taxoon ma la koy ñaan. Moom bu ëllëgee dina si gis njëriñ boo xamante ni même su ko amul, si amul soxla, dina la mën a woo ne la kaa jël ko, moo gën ma koy tuuri. Di remercier nga xamante ni Mbagnick mi nga xamante ni moom sama waay la, wax dëgg Yàlla, ndax kere bi mu fi ñëwee mu wax ma ko, dafa fekk maa ngi bàyyi ko Fatick, am yenn dossier mu doon jël sama bopp, jaar fii mu wax ma ko, ma kontaan ci lool. Bi ma yeggee tamit wax naa ko dëkk ba ñëpp, dugal ko ci groupe bi. Di wax ne nit ki bu fekkente ne tey da nga am looy bëgg a wax di ko jaarale si maire, te suñu wootee ci commune bi yow doo ñëw présenté sa bopp, wane ne bëgg naa bokk. Sa élection ñëwee waroo wax maire dara, amuñu nanga, amuñu nanga, parce que tout le temps maire mu ngi xool loo xamante ne jeunesse bi danañ si mën a jàpp pour que bu ëllëgee ñu bañ a dugg ci gaal yi wala ñu def leneen leneen. Te lii yaakaar naa ku ci am diplôme topp ko bañ koo bàyyi ba nga si jëlee leneen. Di kontaan bu baax a baax, ñun moom ay baafaal la ñoo xam ne mënuñoo wax daanaka si biir.
Ñëpp leen jaar. May tudd Awa Touré, dëkk Ndofane Ndari Moussa. Mënuma wax nag ci mbooloo, may jéggalu. Kontaan naan, kontaan nañ daal en tout cas. Awa Touré, dëkk Ndofane Ndari Moussa. Waaw, kontaan nañ ci li ñu jàngal yëpp, ndax lii yëpp man xaw ma ko woon. Kontaan nañ bu baax.
Maaleykum mbooloo mi, nuyu naa ñëpp, bàyyi ma kenn, sa tur ak sa sant, surtout autorités yi, ñoom maire, di rafetlu bu baax liggéey bi, macha Allah. Man moom pare naa pour su ma paree man dama ciy def formation force. Wax naa man ñu defar ma étiquette, demande naa sama étiquette ba pare. Après dinaa def formation, dinaa def kii bi ay ntu sax, dinaa defar affaire yëpp. Pare naa pour def ko, kii jus yëpp commande naa sama étiquette ba pare pour si Mbagnick Diouf pour def loolu. Vraiment di remercier tamit suñu formateur bi, macha Allah, xaajul benn yoon. Chaque jour ñu ngi def foofu coow si nab, chaque jour ñu ngi koy def foofu si nab coow def te mosuñu xule benn yoon. Accepté nañu bu baax ci lu ñu def te mosul mer en tout cas. Merci beaucoup tam monsieur Ndaw, encore kontaan nañu trop tamit, solo nañ la lool tamit, ñoo nga tamit pour jàppale ñu, defal ñu benn enrôlement, dimbale ñu tam ci ANPEJ pour ñu amaale ci benn affaire, benn kii foofu tamit. Merci beaucoup.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu autorités yi toog fii nii, di si jiital monsieur le maire ak directeur cabinet Mbagnick ki nga xam ne tey moom moo fi représenté jeunes yëpp. Boo gisee lii yëpp am tey, boo maire mu ngi koo gunge moom la, parce que moo fi nekkal jeunes yi. Waaw, di wax ne formation bi doon na formation boo xam ne bu am njëriñ si ñun ñëpp, parce que tey lii boo ko naroon dem defi en longue durée, di nga fay au moins lu tolloog si ay cent et quelque wala 40 000 wàcc jëm kaw. Tey ñu ñëw defal la ko si maximum laps de temps boo xam ne muy 3 jours, nga mun fee defar cake, defar fi lu tolloog quatre façons jus yoo xam ne tey jii nii, ak bisaab bi nga xam ne tey boo ko jëloon xooj ko ba pare, doo def dara lu dul sànni, xalaatoo si leneen lu dul loolu. Nga dem tey ba mun see defar sa confiture. Donc dañuy remercier monsieur Ngom bu baax, di wax ne bu nekk loo xam ne nag ñu bañ koo jàng ba pare croiser les bras, parce que employé fii lay jugee tey jii nii, muy man, muy yow ak keneen. Mun naa toog sama kër nekk si di sinap ba tey di comme ni ngeen di def seen sinap yi nii, di ko estati ba am si ay commandes yoo xam ne doo xam fu muy jugee. Kon comme femme bi nu mu ko defee rek, di ko remercier moom encore. Tey bu ma ko wanee vidéo bi dama kontaan. So loolu mooy njëriñ bi. Duñ la jàngal benn affaire nii rek nga dem croiser les bras toog. Moom dafa wàcc, du xam ne ndax sonn na, xaw ma démb man ban heure ngeen fi jógee, parce que man Yàlla dafa def démb dama am dese, moom dagg formation bi dem. Kon donc moom mi nga xam ne tey jàng na loolu ba dem këram def ko ba mun see jox borom këram mu lekk, gërëm ko si. Keneen tamit si yéen war na koo mën a def, dem toog sa kër, essayer lépp luñ fi def ñu réussir. Ñu remercier ñëpp. En tout cas nekk naa fi ak sama comédien Roubé, def naa lépp, mais lépp ay mbooloo buñ dajee di ci gis façon nit ku ne, mais nag noonu la mën a demee. Mu doon loo xam ne daal continuité bu baax lay doon. Di remercier ñëpp, jërëjëf.
Ñaan Yàlla daje bu Yàlla mu nekk suñu mujj daje, te lépp lu nga fi jëlee xam-xam Yàlla na barke. Man de li ma wax mooy nañ sant suñu maire bu baax, Mabousso mii, nañ ko sant bu baax, ñaanal ko fan gudd wér gu yaram. Diagane commune bi am na lu fort te xamuñ ko. Xale la mais xam na fi ñu koy teg. Lépp loo xam ne doomu aadama ñu ngi koy yittewoo, Mabousso ci lay xëy, ci lay gont. Yéen ñi ngi ko yéen nag baleen xel li mu doon. Yéen a doon yooxu xëyam ndaw, xëyam ndaw ñëw na de, ñëw na ci yéen. Kenn ku ne li nga jàng fi boo nee mën nga ci génne entreprise, formé ci ñeneen.
Li ëpp ci jigéen ñi nag, ñoom affaire bi dañ koy def tiitar rek, dañuy dem jàng ba mu yàgg ñu dem teg ko fële. Loolu taxul jàng, jàng jëfee lañ wax. Te kii dafa bëgg nit ñi am xam-xam. Xale la comme yéen, xale bu ndaw la. Li ko may lii xam-xam la. Communes yi bëri nañ de, mais huit communes yi buñ ko jëlee da ko def président dara la. Huit communes mu jiite ko dara la. Bàyyi leen ci xel bu baax. Lépp loo xam ne damaa dañ ko yittewoo, Mabousso Sankoota da ko indi. Kon nag yéen ñi ngi ko yët, na ngeen ko fexe ngeen téye ko. Ñaan na ko Yàlla may ko deuxième mandat ci lu leer nañ. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yéen tam nag xam-xam mu fi jëlee li suma kii sama jabari mag la, li mu def def leen ko. Bu ngeen demee li ngeen jëfandikoo, na ngeen jàng fi, na ngeen ko jëfandikoo ci. Fii ne formation yu bëri na, yu bëri bëri ba nga xam ne yoo xam ne bañ pare fa lañ ci pare. Loolu taxul ñu former nit, jël million teg ko table jox leen ngeen dem da ko fooyee. Ñàkk a xam million moo tax ngeen da ko def. Ku ko ci def rek xamuloo ko. Ba leen xel ne fii seen téeméeri morom ñu ngi bëgg a xam li mu tëlee, mu koy wër ko ci def. Mabousso déggoo léegi ñu ne 3 million dugal na ko ci formation, 4 million dugal na ko ci formation, mais pare day nax saay. Loolu ba njëriñ la am. Njàng jëfee lañ wax, xam-xam jëfee lañ wax, mais xam-xam boo xam ne doo ko jëfee amuñu. Lépp ci étudiants yi nag weerante moo ëpp si seen biir. Na ngeen baal ma ak yéen étudiants yi, seen njàng mi weerante la. Nañ commencé leen jëf, jëf dafa am solo, xam-xam ko nga war a jëf. Mais kayit gu ubbi nga xool te loo ci gis da ngeen loolu baaxul, amul njëriñ. Kii étudiant la de, waaye mu ute na Mabousso étudiant la ba léegi mu ngi jàng baaxul. Xam bu ngeen ko yëgee ba léegi mu ngi jàng. Léegi-léegi mu fekk ko fii dafay ne ba 10 heures ci guddi, leçon yaa ngi daw ba léegi de ca fa mu nekkoon. Yéen itam nag dañu am ci yéen yaakaar, yaakaar ji Yàlla bu mu tas. Yéen ñii ndaw ngeen, Yàlla ngeen baax, Yàlla ngeen barke. Te lépp lu ngeen am ci xam-xam Yàlla ngeen ko ji, ñëpp mën a jëriñu fii. Na ngeen fexee daal boobu kenn jàmbati ni xëy amul, xëy am na de. Ci façon mën a borom dëkk yi formé ne leen ñu war a dëkk, borom jigéen ñi formé ne ni war a ne, ñi te formé ne bu ngeen demee nag bu kenn jàmbati ne xëy amul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Diallo, voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. En tout cas di la gërëm ci activité bi ak initiative bi nga ci am ak succès bi nga ci bëggoon, te Yàlla def na am activité bi am na ko. Di nuyu tamit Mbagnick, voilà, moom mi nga xam ne moo doon sin njaate gi. Vraiment dalal nañu dal bu rafet. Comme li formateur bi wax rek, gàtte nañu bu baax a baax. Voilà, ay añ yu ne, ay reer yu neex moo fa doon am, ndekki yu neex, lépp teg na ko ci yoon, macha Allah. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm tamit formateur bi, monsieur Ngom, ci initiative moom it ak maanaam amour bi mu ci am, activité bi ñu koy def, amour bi mu ci am ci formation bi. Vraiment ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax. En tout cas merci beaucoup. Di nuyu madame le maire ak notable bi, kilifa gi, ak monsieur Thiaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, man moom côté bi may waxee mooy côté ANPEJ moom, je pense que matinal bi am na lu mu ci wax biñ nekkee ci salle bi. Yaakaar naa am na lu ngeen ci xam lu baree baree bari. Xam ngeen tamit avantage yi ci nekk ak opportunité yi nga xam ne ANPEJ am na ko. Voilà, foofu ma leen fiy ñaax rek ñi, surtout entretien bi ngeen respecté ko. Comme réseau bi Yàlla def na neexul woon, moo taxoon enrôlement yi ma def ko enrôlement hors SIM. Voilà, nga xam ne ci papier laa ko noté. Léegi bu ma demee Foundiougne, incha Allah, dossier bu nekk dinaa ko traité, ku ci nekk dinaa la woo téléphone. Voilà, parce que bu ma enrôler sa dossier ba pare, logiciel bi day fixer rendez-vous directement. Après rendez-vous bi ngeen jëm ko honoré, ku ci nekk ñëw yeggali sa dossier. Loolu mooy tax mu mën a am njeexital. Voilà, ci côté formation bi laay wax ak ni ko monsieur le maire ak Mbagnick ni ñu ko organiser quoi. En tout cas ma koy rafetlu bu baax a baax, parce que depuis le début ba léegi gisuma ci affaire politique, franchement parler, parce que Mbagnick expliqué na ko par rapport ak dossiers yi niñ ko sélectionné, nga xam ne ku ci nekk day déposer rek, amul kii militant, sama militant la wala militant kee la, et cetera. Loolu moom gis naa ne amu ci. En tout cas ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Voilà, des fois nga dem ci yenn yenn formation yi ni ñi formé ba pare, aspect politique bi day ñëw saf ci sàpp. Man loolu moo ma fi bàyyi sax ba léegi nii. Voilà, gis naa ne affaire bi amul daray politique. Moo tax premier jour laa naroon ñëw, bu ma ñëwee def sama liggéeyu ANPEJ, après retourné waat. Voilà, mais nag bi ma ñëwee premier jour, gis naa ne affaire bi amul daray politique, macha Allah. Te tamit xam-xam biñ fi doon formé, ma gis ne man mën naa ci bénéficier wu. Voilà, moo tax man tamit suivre naa ko bu baax a baax. En tout cas ëllëg tamit mën naa dem di former et cetera. Voilà, mën naa dem yeneen communes yi, comme ANPEJ moom service yi mu am yëpp c'est gratuit.
Fu mu dem rek, c'est gratuit. Léegi nag am na yeneen accompagnement yoo xam ne ANPEJ mën na ko def. Comme Yàlla def na am ngeen xam-xam bi, ñun ci côté te Mbagnick nee na defoon ngeen formation ci affaire développement personnel. Voilà, ñun yeneen perspective yi mooy ñun mën nañ leen defar formation ci entrepreneuriat de façon globale wala gestion financière. Mooy boo yoree xaalis, par exemple boo defaree sa yii ba pare, commencé nag di jaay. Gestion financière buñ koy wax mooy côté boobu: nan ngay jaayee, nan ngay defee épargne, nan ngay dajalee sa xaalis, nan ngay génnee sa xaalis, et cetera. Domaine boobu dina leen permettre képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci benn affaire rek, mu jural la dara. Voilà, parce que dañoo gis, man constat bi ma def mooy jigéen ñi bëgg nañoo liggéey trop. Luñ dégg nag dinañ dem. Bëgg nañoo liggéey, mën nañoo liggéey tamit, daneen di am xaalis tamit, mais njeexital bi mooy seen xaalis duñ ko def ci farata. Su ma waxee loolu nag mooy dangay gis ku dajale ba am par exemple 200 000, ñi ndayalee ko benn cët, mu dem ci cët bi, 200 000 yëpp foofu la koy bàyyi. Voilà, nga xam ne day pour mu ñëwaat démarrer activité am, day obligé mu dem lebi jiwaat. Léegi nag dans ce cas bor bi da lay jiital. Loo liggéey da nga koy faye bor, loo liggéey da nga koy faye bor. Moo tax jigéen ñi da ngay gis ku ne ci benn activité rek, même pas 2 mois mu bàyyi ko parce que daanu na. Voilà, donc côté boobu ngeen jéem ci bàyyi xel bu baax a baax. En tout cas merci beaucoup, ñi ngi gërëmaan ñëpp, di sant ñëpp. Voilà, parce que formation bi déroulé na ci jàmm ak salaam, ñi fo di ree. Voilà, léeg-léeg coow am, ñi tàccu ne gars yi ñi dégloo, après ñëpp dañuy dégloo. Voilà, te tamit niñ doon passion leen ko doon defee, ku ci nekk bëggoon nga fi jëlee xam-xam bi. Yaakaar naa boo gisee bu monsieur Ngom bu doon defar benn affaire, ñun ñëpp dañuy jóg wër table bi. Finalement am na ñoo sax duñ mën a gis ñi nga xam ne dañoo xaw a gàtt comme ñii nii. Waaw, loolu day wane ne rek ambition amoon na ci formation bi. Loolu lay wane quoi. Voilà, entreprendre nag boo koy def, mën nga am idée de projet, mën nga am xam-xam bi. Par exemple tey man am naa idée de projet ci pâtisserie, am naa tamit xam-xam bi, mais nag lii tax ma réussir ko mooy damay jóg commencer def ko, def benn pas en avant. Loolu moo may permettre. Mais nag boo amee xam-xam bi, toog rek di xalaat di xalaat te toog rek defoo benn action, sa idée de projet boobu nga am du la amal benn importance. Voilà, en tout cas merci beaucoup, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax.
Waaw, di ko commencé nag ci suñ maire Maboussa Diallo mi nga xam ne tey lépp lu fi am rek, fondement bi ci moom la. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko beral cant, di nuyu Mbagnick Diouf mi nga xam ne tey moo programme formation bii ni, di nuyu formateur yi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla jàngal mag yombut. Lii sax du jàngal mag, jàngal xale la. Ndax man de gis naa ne mboolum formation buñ mas a def fii, man jàpp naa ne bii moo ci ëpp solo. Yéen ñi nga xam ne tey yéen la Yàlla def ngeen bénéfice ci formation bi, yéen ñëpp dalal leen seen xel te xam ne am ngeen lu rëy. Waaw, yéen ñëpp na seen xel yi dal, parce que yaakaaroon ngeen ne fii ngeen toll, togg añ, yekk siim, reer, teg, loolu rek moo doon moo ci ngeen toll. Ndekete am na lu leen Yàlla làqal loo xamante ni yéen xamu leen ko woon. Ngeen jàng fi njàng moo xam ne tey lii, comme ni ko ñëpp waxee rek, kenn foowutoon ne tey jii bisaab mën na ñaari pàcc xooxi buy ñun sànni rek la ci nit ñi xamoon. Waaw, lii ne dangay mbub mi da nga doon togg teg si sa cere, loolu lañ si xamoon. Doon nañ ko gis sax ne nii, waaye nag ñëw jàngal ñu ko bañ xam nii lañ koy defee. Lii moom fooguñu woon ne dana mas a yegg si ci ñun. Kon yéen ñëpp na seen xel yi dal te ngeen santaat Yàlla bu baax te xam ne am ngeen lu rëy rëy, te nag ngeen téye ko bu baax te xam ne lii ñu bareen ko bëgg. Comme ça di yéen rek yéen a fi bindu woon de, ñu bari bindu woon nañ, waaye yéen la Yàlla jox chance bi. Kon nag na ngeen xam chance bi leen suñ Borom jox, ngeen jàpp ko bu baax, ngeen fas yéene ci liggéey lu riis a riis. Waaw, ndax commune bii de, comme ni ma ko waxee woon rek bi may wut tànn nit de, dama leen ne commune bi Du commune ma Samba, du commune ma Demba, ñëpp a ko moom. Képp ku yeewoo ci commune bi rek, ci commune bi nga bokk. Te maire lépp lu may def, comme ni ko Ameth Touré waxee, daraay politique duggut ca. Lépp loo xam ne rek luy yokk commune am, suba ba ngoon ci lay daw. Mu ngi nii, démb la ñib si, xaw ma tey. Heure boo amee fii semaine, am na ci àll bi ñaari semaine yoo xam ne ni askan wi kese ñoo ko fa teg. Loolu nag ku ko am da nga ko war a xam te téye ko bu baax a baax a baax a baax. Lii yëpp, Yàlla ak moom mii la. Taxaw na ci commune bi, taxaw na ci mag ñi, taxaw ci góor ñi, taxaw ci ndaw yi. Kon deseelut commune bi dara. Kon commune bi ñoo ko deseel, waaye moom deseelatul commune bi dara. Na ngeen góorgóorlu, ngeen jàpp lii te xam ne am ngeen lu rëy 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 loo xam ne mën ngeen cee dem ba am ci lu koy seen jort. Yal na leen ko suñ borom defal. Lépp lu ngeen fi liggéey, yàlla na ànd ak barke. Barke rek moo am solo. Lépp lu ngeen fi liggéey rek, yàlla na ci Yàlla def barke. Yàlla def si wërsëgu yaatu wu lew, ngeen muurloo lépp nag. Waaw, sama wujji peccargo bii nag sama wujji la, xam naa moo tax mu def ma ni ma def tey, parce que defar na keek bi ca kër ga, waaye joxul ma si, sëñ bi rek la yóbbul. Waaye nag wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, jàmbaar la moom. Moom looloo taxoon nag mu gën a bëgg moom mu assisté ci formation bi, parce que jàmbaar la. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaan kenn ku nekk tànk yi nga ñëwee rek, yal na nekk aw yiw ci yow ak yokkute. Waaw, ngeen ñaanal suñ maire bu baax a baax a baax. Seen morom la rek na, xale la bu ndaw a ndaw. Waaw, ngeen ñaanal ko bu baax. Mébét mi nga xam ne am na ko ci commune bi, Yàlla may ko fan ak wër ak wërsëg bu mu ko mën a mottale. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di delloo cant gi nag Mbagnick. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, am na taxawaay bu rëy ci commune bi. Waaw, yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne tey yéen la Yàlla teg fii, ngeen xam ne Mbagnick mi am ngeen lu rëy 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 ci moom, te lépp lu ci waay réer, boo ko wooyee, soo ko laajee, mu teg la si yoon bi. Waaw, añaanut, ku sedd la, ku woyof, ku baax. Yal na leen Yàlla jàppale yéen ñëpp, jàppale ñu. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Formateur yi, suñu naataango, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di am kontaan ci yow. Mbagnick, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal. Ñoo fi bokk nekk, daanaka ñu yar la. Wax ci yow dana jafe, waaye suñu bopp la ñuy wax. Su nekkutoon yar ak teggin, doo yegg si fii. Kon xale yi fi nekk jàng, ñu ne am nañ xam-xam, li koy mottali mooy yar ak teggin. Tey nag danaa leen wax loo xam ne lu bari xamu leen ko woon ci monsieur le maire bi nga xam ne li ko fi indi tey mooy li leen fi teg. Daanaka ni ngeen nekkee xale tey, ñu ne suñu doom ngeen, moom noonu la nekkee woon xale ci ñun, nekk suñu doom. Turu père bi li ko indi mooy comme ni ngeen nekkee nii tey, noonu la nekkee woon. Ñu ñëw Diagane gii, ñoom ñu am benn formation, benn kii bu ñu amoon keroog, man la fi président yónni, première bi, deuxième bi, ñu ànd ñëw fi. Mu ngi nekk xale comme yéen. Soo gisee nit, lépp lu mu am moo ko may boppam. Yàlla dogal loolu mu jaar ci jàng ba pare ñëw, mu ñëw conseil départemental fekk ñu fa. Yàlla boole ñu ak, Yàlla boole ko ak man. Daanaka Mabousso fu ma dem ci département bi, dañ daan liggéey ba wàcc, ma ne ko ñëwal ñu ànd dem. Billaahi, këru diine gu nekk ak fu nekk ci àdduna ànd nañ ko ci département bi, ci yar ak teggin, te dafa liggéey bureau ba pare ñu ànd dem. Lu mu am moo ko may boppam. Nit wax ci boppam dafa jafe. Soo gisee suñu ànd ak moom dafa nekk lu munta ñàkk. Commune Diagane, Mabousso mosu koo laaj. Billaahi, mosu koo laaj. Kenn mos ta taxaw mu ne bëgg na commune. Ñoo dem ba nga xam ne ci biir xale yi ñu wóor nañu ne am na xam-xam bi, am na yar bi, am na teggin bi, te ku ko jox suba dana ko yóbbu fenn. Mais ñun dañ ko mun a jur. Ci lu wóor laa leen di wax. Li tax nit di am loo xam ne xam-xam la, waaye da koy liggéey. Soo amee xam-xam, yoroo teggin, yoroo yar ak teggin, doo dem. Nit ñi dafa am lu leen taaj fi ñu nekk. Xam-xam dafa am lu ko taaj ci place. Gis nga, dafa am loo xam ne boo ko xasee liggéey, bu nit ñi jàppee da nga dem, bu nit ñi jàppul da nga dem. Ndax Yàlla du liggéey ba pare sànni ko, du ko def de. Tey li ma bëgg a xam commune Diagane, xale yi fi nekk, su ma ne leen yéen ñëpp na ngeen jàpp. Gis nga kii, heure bu mu amee deuxième mandat, te dina ko am bu neex Yàlla ak yonent bi, bu booba képp ku mu fekk nga ànd ak yow te am xam-xam, keroog da nga jëriñ. Loolu na ngeen ko def ci seen bopp. Fi mu ne wax dafa jot, ndax doo jur ay doom, seet li leen di jëriñ, nga bàyyi leen suba ñuy taxawal. Te man maa ngi leen di wax ne képp koo xam ne yaa ngi commune Diagane te jàng am xam-xam, même soo amul xam-xam, lii xam-xam la.
Ñi am xam-xam ba am ay diplôme, suba bu ñu àndee ak moom foog ñu doon dara. Loolu la Yàlla dogal, ndax moom bi muy ñëw xamutoon ne suba fii la jëm, waaye ñun am na luñ gisoon, xam ko ci yar ak teggin ak xam-xam bi mu yor. Président Moustapha Mbaye nga xam ne moo yilif département bi, lépp lu mu liggéey ci département Foundiougne, ma wax leen ko tey, ci loxo Mabousso la jaar ak lu mu doon doon xam. Président mënul bind, mënul lire turam bi. Ñun ñii nga xam ne ay mag lañ ci département bi ñëpp, kenn mënu ci loolu, kenn toogul ci banc yu école, daara lañ jaar. Mais waaye dañ am xale boo xam ne lépp lu ñu liggéey moo ko siiwal, moo ko def, muy Mabousso Diallo. Loolu nag su ngeen bëgg a dem, jàpp leen ci moom. Xam nga tey dama leen xamal loo xam ne du ma ko wax ci caaxaan, te dama bëgg suba ngeen dem. Ñun dañuy dem retraite, dem noppalu, bëgg ñu ànd ak yéen ba ngeen màggat, kon toroxtaane la. Ñun des na tuuti, dañuy dem noppalu, suñ doom yi dem di liggéey ñuy lekk. Foofu lañ toll. Moom nag li ma bëgg yéen ngeen am sens bu toll ni tey, képp koo xam ne yaa ngi ci commune bi te jàng, ñëwal jege ko, foog nga dem. Duñ ko bàyyi, mosuñ ko bàyyi, te fi mu ne nii day demal boppam, bu leen neexee, bu leen naxaree, ndax Yàlla def na loolu. Kon na ngeen ñëw ñu ànd liggéey, ngeen nekk ci ginnaawam, xam ne li muy liggéey suba yéen a koy jëriñoo, ndax ñun li ñu àndoon ak moom tey force mu jëriñoo, bu ko neexee ak kum neex. Kon ñëw leen ànd ak moom ngeen jëriñ, ndax bi mu toogee fii ak léegi li mu liggéey ci xale yi, man ay millions la yu baree baree bare. Te ku bañ, képp koo xam ne ànd nga ak moom, nga ja bañ a ànd ak moom, yoonam nekku ci. Mabousso xoolul diw maa moom ànd, maa kii ànduñ, yoonam nekku ci loolu. Li ko war, li mu war a def rek lay def, te mu ngi def li mu war a def. Te kuy def li nga war a def, da nga am li nga war a am yépp, bu neexee Yàlla ak yonent. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen fan, seen xam-xam ngeen jëriñoo ko, ngeen Yàlla dimbali leen ba xol yi su ci ñagas nekkoon, Yàlla na ci leer ne xol bu am leer du am kañaan. To ku amul kañaan yaay jëriñoo li nga yéene sa morom. Nit ku ne li nga yéene rek la la Yàlla di fay. Kon yal na Yàlla taxawu leen saa yi ren wa baatin. Dañoo kontaan te ma xam fi mu leen jëmale, te wax dëgg Yàlla waruma iñaane samay dono, moo tax ma wax lii tey. Waaye lu jafe ma daan waxee nii, waaye nag dama xam fi mu jëm, xam ñi ànd ak moom fu mu jëm foofu lañ dana fu mu yegg, da ngeen fa teeri comme moom. Kon na ngeen góorgóorlu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Di sant Yàlla encore une fois ci ma maye fekkee ndaje bi, parce que li yaakaaruma ko woon. Dañoo pare Kolda du fii, ma départ uniquement pour Yàlla, ñaan Yàlla pour ma mën a fekkee di. Donc nag aussi ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Leneen li mooy maa ngi nuyu équipe municipale bi, à travers ñoom aussi conseil yëpp, waaw, parce que maire la ñuy gis, mais ci ginnaaw maire conseil yi ñoo fi nekk, te lépp lu ñuy def ñoo fiy toog waxtaan tënk ko ci turu askan bi. Moo tax lépp lu ñu siy def aussi yéen lañ koy defal. Lii ni yéen yéen a ko moom. Di féliciter aussi Mbagnick, parce que nee naa ko yow da nga am ñaari problème. Benn bi mooy yaa jiite conseil communal de la jeunesse. Conseil communal de la jeunesse, jeunes commune yëpp ñoo daje fal la. Buñ lay fal, man nekkuma maire. Donc man aussi bi ma faloo, ma gis la, wax dëgg Yàlla, ma xam ne kii su ma ko defee sama chef de cabinet, li ma soxla war na ma ko mën a defal. Te boobu miinante wuñ moom bu baax, dañoo bokk commune bi rek di daje, mu ne sama rakk, ma woo ko, jël ko taf ko sama wet. Te loolu soo gisee ma def ko ci yaram la ak teggin ak respect bu mu am si doomu aadama ak aussi xam-xamam, parce que man li may gis dama bëgg ko am xam-xam, bien vrai que aw ma ko, mais dama ko soxla, parce que àddina jàpp naa ne lépp loo gis ci àddina mu baax rek, xam-xam ma ko baax. Te boobu ba léegi rëccu ma ci dara. Bañ min wi sax su ma ko wooyee mu jóg, lépp lu ma ne mu ngi ci, lépp lu ma newut newut ci. Donc loolu aussi jafe na, te mu nekk ndaw war a bëgg lu bari, war a am lu bari, war a gis lu sori aussi. Donc sant naa la, gërëm naa la, parce que aussi lii, je pense que commune yu bari soxla nañ ko, mais subvention sax maire jox leen ko duñ ko jot. Soo xoolee département Foundiougne, commune yi nga xam dañuy jox seen jeunesse yi subvention, conseil communal de la jeunesse da nga koy compter, parce que en général sax duñ juboo, kii day aw fii, kii aw fii. Te nit ki aussi soo subvention, c'est pas forcé, Chaque jour ngay yëkkati ay millions jox ko nit mu lay saaga, mais yow am nga droit bañ koo jox, jox ko ñeneen. Voilà, donc nag aussi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaw, di sant aussi ndaw ANPEJ ci sa taxawaay. Donc gis ngeen ñëpp jeune lañ, mu toogal fi département bi ci wàllu liggéey ndaw ñi, état bi yóbbu indi ko fi. Donc mënuñ lu dul sant la, gërëm la, ñaanal la aussi, parce que am nga liggéey bu rëy. Département de Foundiougne du département bu ndaw, te tey soo duggee ci salle bi nga xool ñi fi nekk, nga xam ne ñi ñëpp ay ndaw lañ, te kenn xëyut ci am salaire. Ah, loolu rek war na la jàngal lu baree bare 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 bare. Donc man de daf may tere nelaw, xaw ma ndax yow, parce que su ma sañoon képp ku xëy nga am loo téye, bu ngoonee nga yóbbu ko ci sa njaboot. Tey jeunesse bi yëpp su ma leen mënoon recruter ñëw ci commune bi, ku ne am salaire, ma def ko. Mais nag lépp loo gis aussi programme la ak organisation. Donc ñëpp mënuñ fee ne, mais ñi fi nekk aussi xam ne, te loolu laa def ci ñoom, ñu xam ne ñi fi nekkul lañ fi nekkal. Képp ku fi ñëw, mu fekk ma fekk, mu ñàkk ma fi fekk, soxlaam dafa war a faju. Nu muy fajoo? Dafa soxla dara, déglu ko, nga laaj ko li mu bëgg, nga dox si. Li ngeen ci man ngeen def ko, li ngeen ci limité wu du ngeen ma wooye, may leen lii ak lii ngeen def ko. Leneen li bu dee nekk ma fi, xaar leen ba maire ñëw. Su ma ñëwee ma ne ma góorgóorlu, bu dee li ñu wax man mënuma ko, ñun ñëpp ñu ànd dem wuti ko, parce que liggéeyu maire loolu kese la. Benn góor bi ñu ma falee bees, dama daje ak moom, mu ne ma: "Sama doom, maa ngi lay ñaanal, mais être maire, c'est juste régler des problèmes." Mu ne nekk maire régler ay problème rek la. Mu ne ma du dara. Mais à la fin damay xam ne waxam jooju dëgg ju wér pëng la, parce que chaque jour soo xëyee rek ay problème ngay jàkkaar. Donc loolu aussi dama leen koy dénkaat. Di nuyu aussi suñ nijaay Mansour Ndiaye, di ko jaajëfal, di ko ñaanal aussi Yàlla yàggal ko fi. Li mu wax si ñun ci moom la nekk, parce que mbaaxu waaye soo koy wax rek fekk yow da ngaa baax. Donc nag yow aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Kori Sène, moom aussi nekk suñu rakk, nekk Njaay Njaay. Donc moom vraiment lépp lu ñu woote day teew déglu. Ndaw la, donc am na lu bari lu ko intéressé. Donc loolu laay wax nit ñi, commune bi lépp lu fi ne nekkalut fi kenn. Commune mooy kër goo xam ne du këru baayu kenn. Waaw, ñëpp a ko bokk. Sant amut, sant amut tur. Donc ñun ñii ñoom ñoo ko moom. Donc lépp lu fi waaye ut si sa cër la, lu fi waaye bëgg aussi jël si woo ko, ah, xam ne sa cër nga ba rek. Voilà, donc loolu aussi ñoom Mohamed ñëpp maa ngi leen di sant, di defal mention spéciale Mohamed, parce que mun naa wax ni tey laa ko doog a gis, te depuis daaw ba ren ñu ngi jokkoo téléphone, tey laa ko doog a gis. Sama benn rakk moo ma booleeg moom, mu gis li muy liggéey, mu ne ma: "Yow de am na loo xam ne mën nga ko defal sa jeunesse, parce que fii zone mbay la, produit yi dafee bëri." Peut-être moom ñoom ñaar ay xarit la, mu jox ma numéro bi ñuy jokkoo. Boobu laa ko mettre en rapport ak Mbagnick ba Yàlla def formation bi am. Kon ku baax la, parce que 3 fan yi ñun mënuñ ko koo fay. Man moment hôtel lañ ko waroon a dalal, mu laaj xaalis bu bari ñu fay ko, mais xam na ne loolu yëkkatiwut ko. Su waxee rek nga xam ne ku ànd ak humilité la, te ku bëgg Sénégal avancé. Man loolu laay wax toujours, ku nekk ak fi nga féete, def ci li nga war, li la war. Soo ko defee rek réew mi du am problème. Sénégal coow li muy bëri, problème yi bëri, ku nekk soo xëyee ci li nga war a xëy, réew mi problème du ci am. Président de la République nekk ci lu mu war a nekk, premier ministre nekk ci lu mu war a nekk, maire nekk ci lu mu war a nekk, askan wi ku nekk xëy li nga war a ne nga nekk, kan mooy tal keneen ki? Waaye da ngay am téeméeri problème nga bàyyi ko fi, nga naan maire mayo bi mu sol ak oto bi muy dawal ak nangam ak nangam. Fan la ñuy yóbbu? Yóbbu ñu fenn. Man moo tax toujours man damay wax gars yi, man politique yaakaaruma ma yàgg si. Xam nga lu tax? Man mënuma xas, mënuma saaga, mënuma trahir, mënuma wor, te sama dama am ngor, dafa am lu may jomb sama bopp. Commune bi damay wax, soo gisee man ma toog fii, dama leen koy wax ngeen dégg ko de, pour lan la? Jëriñ askan wi. Su ma fi toogee benn fan nga xam ne jëriñ askan wi nekkatu sama xol, ma bàyyi, parce que dara tënkul.
Bi ma waree jàng, jàng na, tàppalewu ma de. Diplôme yi ma war a am, am naa ko, te am na yeneen yu ma dese ba tey damay jàng, aw ma problème. Kon nag su ma fi toogee tey, li ma war a liggéey, liggéeyuma ko, man maa perte, parce que France laa waroon a dem jàngi. Konoon tey maa ngi leneen, nekk leneen ci àddina bi. Mais ma bàyyi loolu toog fi, liggéeyuma askan wi, man ma raté sama engagement professionnel. Mais fan laa jëm? Nekk fii di sàcc, su ma dee Yàlla duma waat ma. Mais man loolu àddina jaralu ma ko. Kon nag man ci lii laa nekk. Ku ma si fekk si baax na, ku ma si fekk si lu ma waay wax baal naa la. Waaw, man loolu laay dundee. Soo gisee affaire yi politique, politicien yi, mënoon naa tànn ñi ma ànd fii nii, am na ñoo xam ne xam naa ne ànduñ ak man, mais man loolu dugalu ma ko fi. Bi ma fi toogee, 37 jeunes laa jël, may leen permis de conduire, ñoom ñëpp ñu formé la, ñu may leen ko gratuitement. 37 xale, ku nekk am na permis, ñu ngi dawal ay oto, yore seen kër, takk si jabar. Waaw, loolu daf maa très avancé. Ñaata xale laa fi jëloon, recruter leen ci feera, ci leneen ak leneen. Am ñoo xam ne mosuñ si am lal, jënd si lal tegal seen jabar, ñee jënd si xar, ñee nag, ñi am si leneen ak leneen. Waaw, loolu daf may wàññi. Keroog ñaata xale lañ fi jël? 40 xale, formé leen si développement personnel, leadership, prise de parole en public ak engagement communautaire. Mais loolu ñoom bi ñu fi jógee tey nekkaat na yeneen nit, parce que àddina xam-xam moo koy yor. Conseil municipal bi ngay wax, nga nekk conseil, nekk maire, man fii du ma fi jàng dara, parce que li ma fi lépp lu fi feeñ man xam naa ko, texte yi xam naa ko. Mais lan la? Mais ñi nga àndal dañoo war a xam li ngay def lan la. Soo buggee lu leer, ki ngay àndal da nga ko naan budget bi mbaa ngi nii, nañ dem waxtaanee ko, ñaata la, lan la ñuy def, lii ak lii ak lii. Suñ ko defee ba pare, ñun ñooy toogaat ñu ne lii lañ si def daaw, lii moo des, déwén lan lañ siy def. Te Yàlla ñuy sutura, amul dara luñ fiy teg benn conseil di conseil, ñëpp a yëkkati loxo. Xaw ma sax ki àndoon ak man ak ku àndut ak man, xaw ma ko. Donc loolu man, parce que commune jàpp naa ne yooyu waru si dugg. Bu dee bëgg nañ avancer, dañuy wax ceeb bi 150 hectares defal nañ ko nit ñi, mënu mën a wax kii moo si bokk. Keroog bu ñu demee di ko wëri, moo Lamine Gueye de xam naa ci la bokk, parce que oto bi bu mu ñëwee moom la bojjal. Kooku laa doog a xam ne kii moom ci la bokk, mais xaw ma sax kan moo am ak ku amul, lijjantiwu ma ko. Mais nit ñi nañ am yenn calcul yi, ñàkk gëm Yàlla la rek. Nga Yàlla lépp lu mu tudd doomu aadama mënu si dara, lépp lu Yàlla jeexal day jeex. Man loolu laa gëm. Yenn calcul yi, ay combine, dugg fii guddi wax yàq der, loolu àddina jaralul ma. Waaw, man daal li ma war a nekk naa ci nekk. Képp koo xam ne gis naa la war naa la jàppale, dinaa ñëw jàppale la. Waaw, parce que loolu kese moo ma fi bàyyi. Voilà, donc nit ñi ay problème yu bari woon na si commune bi de, donc jafe-jafe yu bari na, mais Yàlla dimbali nañu lu bëree bëri bëri mu ngi wàññeeku, surtout côté ndaw yi. Chaque jour ndaw yi rek ñooy problème. Étudiants yi, subvention 2 millions 500 lañ leen di jox. Appartement lañ fa loué, 30 000 lañ koy fay weer bu ne. Ku koy def du fii lay jóge, te c'est pas obligation. Suñ neexoon ñu bàyyi ko, mais dañoo xalaat ne suñ papa yi ay béy lañ xam, sàmm lañ xam, amuñ moyen. Xale yi suñ jógee université dem foofu, amoo bourse, amoo dara, amoo foo fanaan, mais nooy def? Te commune bi ñi nga xam ne am nañ xam-xam dañ leen war a dooleel, jàppale leen ba ëllëg man ñu man maa raw. Loolu mooy yéene bi, parce que élite dañ koy protéger, parce que commune bi soo gisee mu xaw a tardé yëpp, loolu xam-xam bi moo des. Léegi nag xale yi nga xam ne ñu ngi jàng ñëpp, suñu leen dimbalee ba ñu am xam-xam, mais day jeex, parce que su nekkee directeur fii, kii nekk ministre, kii nekk député fële, mais problème bi fay réglé wu. Voilà, ñi nekk avocat, ñi nekk juge, ñi nekk ay procureur, ay commandant ak lu ne, loolu mooy développement. Je pense que loolu lu am solo la te dañ ko war a consolider. Leneen li may wax rek mooy soo gisoon sànq ma ne leen na am ñu wax. Xam nga tey lii soo ko defaree ba pare, foire am, yow lii nga taxaw ngay exposé, nit ñi ñëw, Yow fii ñu ne la waxal, mënoo wax. Yow ñu ne la présenté lii, ngay lox, mais dañ la fay romb. Moo tax loolu aussi c'est bien ngeen di wax li nga xam ne yaa ko defar. Suñ la laajee lii noo ko defaree, war nga am capacité taxaw naan lii, lii ak lii ak lii laa ko defar, parce que yow li ngay jaay moom moo lay jaay. Te sànq maa ngi wax Ngom, station bii, waa ji nee na février incha Allah dina commencer liggéey, te dina am select. Xam ngeen select mooy bitig yooyu nga xam ne soo dawalee sa oto ba nga sonn, nga ñëw jàpp julli, dugg foofu, lépp lu sedd nga jënd, jënd say keek ak yooyu noonu nga naan, nga départ. Mais kooku su ñëwee, man dinaa ko proposer lii, dinaa ko photo léegi yónnee ko ko. Bul jënd benn jus, bul jënd dara, lépp suñ xale yi mën nañ ko te dinañ ko defar. Li si des mooy ngeen def si ay étiquette, ñu ràññee ko ne lii Diagane la jóge. Suñ ko fa defee, képp ku ko naan nga xam ne lii waa Diagane ñoo koy liggéey. Te loolu aussi daf leen di jàppale. Moo tax ngeen organiser wu en deux groupes, ñii di defar cake, ñii defar jus, def si am solo. Man li ma gën a métti mooy ñu former la ba pare nga dem tëdd nelaw. Te lii soo gisee solo si mu am mooy yéen ñu bari tey dañu am borom kër, ñenn ñu ngi jàng, waaye nga xëy bale, fóot, togg, soxla boo am sa jëkkër soo ko laajee mënulu la ko, ngeen am problème. Xam nga kii nii tey sama baay tey dina kontaan bu mu xëyee defar na ko ay kéeg mu ndékki. Léegi lu mel su amaatee beneen programme mu defar ay jus, ay kii ñuy jënd ay canette, paquet bi ay 15 000, ay yooyu noonu 17 000 ñu la koy jaay. Mais wax dëgg Yàlla, lii ça coûte rien, lii moo gën a yomb. Te lii soo ko naanee benn produit nekku ci, lépp a naturel, day jouer suñu wér-gu-yaram, dina jouer suñu sécurité, mais aussi dinañu dimbali aussi li ñu doon dépenser ay millions. Léegi mu ngi sa wet, da nga koy defar nga indi ko tegal say gan. Donc ngeen góorgóorlu si bu baax a baax a baax a baax, ngeen xam ne lii vraiment pour yéen la. Te ñun aussi lépp luñ si man pour jàpp duñ ko seetaan, parce que man bëgguma luy nax saay. Waaw, pour mu am continuité. Le 9 mooy mardi, seen yaay lañ fi indi formé waat leen, parce que dafa am projet boo xam ne 10 millions la lañ ma jox pour jigéen ñi, benn convention bu ma signé. Dama leen waxoon man bu dee jigéen ñi dañuy xaar si man ma indi banque jox fa 2 millions, ñu ma jox ma 20 millions, ma leen di jox. Ku liggéey 6 weer ñu lay fëgg say kër naan la demal fay. Bu ko benn jigéen xaar si man, du ma boole kenn ak banque ñuy fëgg sa kër di xaawi sa sutura, parce que gisuma si benn njëriñ. Yàlla dimbale ñu, benn partenaire ñëw ñu signé moom convention boo xam ne 10 millions la, boo xam ne dañ koy jox jigéen ñi. Am na ñuñ formé woon si céréale, lépp luy produit ceeb, mboq, dugub, lépp ñu formé leen si. Beneen groupe bi nga xam ne si wàllu maraîchage, le 9 lañ leen di formé, mooy talaata bii di ñëw, ñoom la ñuy commencé formation. Suñ paree ñu formé leen si gestion administrative et financière. Kii wax na ko, formation boobu moom su ma sañoon yéen balaa ngeen dugg lancé aussi entrepreneuriat ñu dimbali leen si, parce que il faut nit ki def la différence entre sa poche personnelle ak sa poche entreprise. Soo créé entreprise di jaay, nga am financement 100 000 francs, lépp loo fa liggéey da ngay xam ne lii entreprise bi moo ko moom. Bu dee da nga si wax ne da nga si am salaire chaque mois 50 000, soo si dindee salaire boobu, leneen loo fa jëlee, xamal ne yaa ngi daane entreprise. Loolu nag il faut ñu former la ko ba nga xam lii mooy lii, lii yow yaa ko moom, mais lii moo ko. Ngeen mën a économiser, ngeen wàññi xew yi ak yenn solo yu garaaw yi yoo xamante ni dafay dépenser xaalis bu bari, te benn takkusaan nga koy sol. Amaana sax nga sol ko pour nit ñi xool la, waaye fekk kenn xoolul. Loolu moom ñoo ñu tardel ñun Afrique. Da ngay liggéey at, jël benn takkusaan nga dépensé ko si, yore téléphone boo xamante ni muy jar 1 million, iPhone 17 xaw ma, fekk yow saako ceeb amul seen kër. Ñun il faut ñu xoolaat suñ bopp. Xam nga Sénégal ñëpp a ngi yuuxu réew mi, réew mi, mais affaire yi si ñun la, du ci kenn, du ci kenn, si ñun ñii la. Nañ xoolaat doxalin yi, xoolaat waxin yi, xoolaat toogin bi, xoolaat aussi ni ñuy jëfee. Loolu su amee rek changement am si réew mi.
Parce que dispositif pour Sénégal développé yépp mu ngi sur place. Mais da ngay toog di xalaat réew mi lan moo ko teree avancé. Wax rek, xëy suba ba ngoon wax rek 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 rek, avance yóbbul kenn fenn. Waaw, nañ liggéey, nañ sax si liggéey. Produit yépp dëkk boo dem mu ngi fa di yàqu, ngeen exploité ko, ngeen commencé def dara. Waaw, donc yow it aussi li nga wax c'est rassurant pour aussi di leen di accompagner. Mais lu tax moom mu bëgg leen di accompagner, ci yéen lay nekk. Mais su toogee un mois gisul kenn ku dugal produit si groupe WhatsApp bi, nu muy def? Danaan ñi bëgguñ dara. Moom aussi mu découragé, mu bàyyi. Kon ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. En tout cas gudd na te dafa war a dellu Dakar, te produit yi ñu fi def defar lii nebedaay lan la wax, nebedaay baa ngi ne dëkk boo dem garab nebedaay yaa ngi fa. Man sax démb cere mbuum laa reeree, waaye moom su ma xam ne nebedaay man nga si amee lii. Voilà, donc lii yokkute la. Lii bisaab, bisaab moom bari na fi, mais li ma waaw basaab li ma si gën a neex nag mooy lii moom moo tomate moom mosuma xam ne dañ koy defaree jus, waaw, ak confiture yi. Donc nga jàmb sa bisaab ba mu pare, li si des résidu bi nga jël def ko confiture. Mais yow dootoo jëndi chocolat, dootoo jëndi beurre, dootoo jëndi mayonnaise. Buy yi ñun waa Njombore nga xam ne buy kese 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 dëkk bi ëpp na 1000 buy, ah dañ koy sàq rek di sànni, waaye ndekete buy xoox yooyu noonu mën na si defar café. Waa kon ñun lan lañ war a jëndati leneen? Kon ñu góorgóorlu, xam-xam bi ngeen si am aussi yal na Yàlla barkel ko, Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen ba vraiment liñ bëgg si dëkk yëpp mu am fa. Waaw, parce que suñ sañoon moom kenn dootul dem di jënd leneen. Waaw, développement éveil de conscience la. Waaw, li la jafe woon su la yombee dañ la xamal luñ la xamalu ko. Waaw, soo xamee loo xamutoon rek dafa am loo xam ne yaa ngi ko doon caaxaane mais dootul amati. Waaw, ñu góorgóorlu si ñun ñëpp. Waaw, donc Ngom ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, di la wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax. Man rëccuwuma lu ma la xamee woon, parce que lii rek mooy àddina. Waaw, ku nekk fi nga féete nga am yéene xam-xam boobu nga génnee ko ñëw di ko partagé gi ñi, vraiment lu rëy la. En tout cas jaagaan yëpp par ma voix ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di la ñaanal yow it xale nga nga ubbi sa entreprise, am sa école formation et tout. Donc Yàlla dimbale la, yéen si ngeen ñaanal ko bu baax, parce que xam naa ne dootul fàtte jaagaan, dootul leen fàtte. Su amee yokkute rek ñun dinañu séet. Te nee naa ko aussi, ah bu fi di géej. Waaw, boo xalaatee leneen pour renforcement de capacité, parce que dina am ñoo xam ne bëgg nañ dem ci groupe bi, dina am ñu bëgg a dem, ñu bëgg a dem nag ñu gunge leen rek. Waaw, ñu bëgg a dem nag ñoom saa yuñ paree ñu dabu ñeneen ñi. Voilà, en tout cas kontaan nañ bu baax. Wax ji gudd na, bëri na, mais nag mbégte la rek. Di sant ñoom Pape Diaw ak yaa Sali Diagne, conseil municipaux yi. Sant encore une fois Mbagnick ak Mohamed, parce que vraiment liñ fiy def suñ ko wonewut kenn du ko gis. Communication dafa baax, mais même yéen su ngeen defaree ëllëg seen produit yi da leen ko statut pour page di ko jaay foofu, parce que léegi commerce du question nga ubbi bitig rek nga teg foofu, déedéet, commerce en ligne. Yacine mais temps yi jaay na fa ay tissus yu rafet, dama gis mu statut rek ma commandé si. Waaw, tey si su ma gisaatee yeneen dinaa si commandé. Waaw, man dama bëgg xale buy liggéey ba bëgg dara. Voilà, soo gisee may des fois nit statut dara ma ne jaay ma ko, du question bëgg a jënd sax, mais pour participer si li ngay def. Moo woon la ne man mii di maire maa ngi gis li ngay def, nga gën a góorgóorlu. Suba aussi su ma gisee yéen kenn statut si lii, maa njëkk a commandé. Voilà, te saa yu fi organiser benn réunion, wax naa ko sànq Mbañe, su ngeen organiser dinaa leen wax commandé leen nangam jus, voilà, ak nangamu keek pour aussi encourager leen. Suñ gisee aussi ngeen di góorgóorlu, bu déwén man du ma hésiter jël subvention jox leen ngeen demal seen bopp. Waaw, loolu moom man awma si benn problème. Waaw, parce que ni may joxee ASC subvention ñu fubal nawetaan weer ñaari weer ñu dellu si leen di ko jox étudiants yi, di ko jox jigéen Di ko jox sàmmkat yi, di ko jox ñi ne si làmb ji. Waaw, yéen ci ngeen bokk. Mais su ngeen góorgóorluwul, man du ma sawar ne ah, xale yi jigéen de, il faut ñu dimbale leen si nangam. Mais su ngeen góorgóorlu, su ma ko waxee, benn conseiller du si teg baat, dañ naan ñooñu ñu jar a jàppale leen, nañ leen jàppale. Te incha Allahu rabbi, loolu moom dinañ si góorgóorlu te dinañ leen gën a bàyyi xel. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, encore une fois di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne yal na Yàlla yokk jàmm ci, parce que jàmm rek a fi xej. Waaw, yéen aussi yéen a xam ci lu ngeen di yëngatu, Yàlla barkel ko. Waaw, ba Diagane am champion si domaine yëpp. Voilà, donc jotaay bi mënoon nañ fi wax ba suba, mais li ñu war a wax yëpp du jeex. Donc peut-être circonstances yi moo ko mayewul, mais nag kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, di ñeen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen aussi. Waaw, ngeen ñaanal Mohamed aussi bu baax, Yàlla delloo ko si jàmm, te entreprise am bokk si entreprise yi gën a mag si réew mi ba au niveau international. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di wax ne Pape Diaw, delloo la kàddu gi, nga def si ñaan yow it,